Njàngum alquran, xasaayit nikit zikrullah doonoon la li gën a fës ci bis biñ doon fàttali giseek Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sa Thiès, pencub Medina Fall am taarix si dunduk Maam Cheikh Ibrahima Fall. Baay Fall yi daje fa, Sëriñ Amdi Moustapha Seck di dellu si lenn si dunduk Baabul Muridina si dëkk bu barkeel boobu.
Fall Baabul Muridina ci Kees, kenn mënu koo wax te tuddoo Sëriñ Mbay Loo. Ku mënta tàggale ndox ak tooy, mënoo génne turu Sëriñ Mbay Loo ci sancu Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina ci Kees. War nañoo sant Yàlla, sant Yàlla bu wér, ndax ki nga xamante ni ku suubu ci Bàmba ji moo la ci sóob, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina.
Serigne Cheikh Ngounda Fall di sët si Maam Cheikh Ibrahima Fall yëkkati fa ay kàddu ngir ñaawlu yenn jëfin yi ñuy moomale Baay Fall.
Sëriñ bi da daan wax ni dang dang ju dëkkul guddeeg bëccëg, te borom defe ni mu ngi ci dara te néew ci dara, ne borom jar naa yërëm. Te fi nekk ku génn ci mbedd mi gis loolee. Am na ñoo xamante ni seen dang-dang ja dañoo yaakaar loolu rek di taalibe te du taalibe, rawatina rek Baay Faal bi. Sunu Baay Faal gii da cee bari ñu koy foye te doonuñu ci dara. Am ci ñoo xamante ni dañ cee dugg di ko jariñoo te yàq yoon wi. Fenn fi war a jaar jaaruñu fi. Kon nag loolee nun ñi borom yoon wi di sëriñ si di taalibe yi nan xam loolu, fonk sunu alal, téye sunu alal. Ku dëggal ku ne ak ku dëggalul du nu mën a def.
Bis bii di 20 fani koor ci Medina Fall ci Thiès, beneenu ko bis dajeek moom di fàttaliku génnuk àdduna Maam Saliou Fall Ngunda mi doonoon caat ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Njabootam doon ko ci ñaanal ci teewaayub Serigne Saliou Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall, waaye ci teewaayub Serigne Saliou Touré mi représentant xalif général des Mourides ci Thiès.